Alors ñu ngi nii taxaw fi nga xamante ni moom mooy tribunal bu Guédiawaye. Xam ngeen ni procès bi soxloon Ahmed Aïdara ak ñi nga xamante ni moom mooy ak maire de la ville de Guédiawaye ak ñi nga xamante ni moom mooy adjoint maire bu Yëmbal ak yeneen ñi ñooñ, daanaka mën nañ 15 personnes ñu nekkoon ñu leen di jugé. Gis ngeen audience bi boobu ba léegi ñu ngi ci woon. Ahmed Aïdara nag, verdict bi daal dinay génn, mooy 6 mois 1 mois bi nga xamante ni moom lay tëdd. 6 mois yi moom mooy sursis. Daanaka bu ñu ko calculer, donc Ahmed Aïdara bu fi benn fan wala ñaari fan moo ko fiy dese, wa amaana sax dafa war a génn, ndax boobu ba léegi ñu koy renvoyé, daanaka toll na ci un mois. Gis nañ fi nag réaction ñu bari ci ñoom. Ki nga xamante ni mooy Pa Assane, gis ngeen réaction moom, jàpp na ni yoon deful yoon, ndax jarul woon ñu yóbbu li nga xamante ni mooy procès bi en flagrant délit. Mais également ñaawlu na ni nga xamante ni moom mooy journaliste yi, donc suñu xel dafay xel dem ci waa CESTI, ñi nga xamante ni saa su ne bu ñu dalee ci kaw journaliste yi wala journaliste bu ñuy dem ci yoon, dañ leen di jàppal tànk. Donc nemme wuñ fi yenn presse traditionnelle bi, muy Soleil, muy TFM, muy télévision Sen TV également, 2S également, gisuñu leen fi. Loolu yëpp moom daal dina koy wax. En tout cas lii lañ leen indiloon. En attendant ñuy xaar ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara mu daal di génn fi nga xamante ni moom mooy tribunal bi. Ma ànd ci woon nag ak ki nga xamante ni mooy sama jigéen Fatou Mbaye. Fatou, loo ci sànni? Gis nañ ni tamit waa Guédiawaye génnuñu. Voilà, gisoo ni dañu sonn ci politique bi wala?
Waaw, waa Guédiawaye ñëpp seen problème mooy ñi nga xamante ne tey ñoo ñëwoon ci buntu tribunal bi, ñëpp nee nañ mobilisation bi dafa des, parce que en tant que Ahmed Aïdara tey bu nekkee ci situation yu mel ni, waa Guédiawaye ñëpp war nañ génn, war nañ ko mën a dooleel. Gis nañu mobilisation bi ñu waroon nekk ci ginnaaw Ahmed Aïdara des na lu bari, mais dañuy taaxirlu tuuti rek ñu xool résultat yi ci kanam nan lay demee.
D'accord, alors ñun dañuy suivre Ahmed Aïdara génnam. Ousmane Sonko dañu leen wax ni mi ngi jóge tribunal, ndax day ñëw fii wala di ñëw fii. Donc de toute façon lépp li nga xamante ni moom moo fi am, dinañ leen ko toppandi ba ci kanam.
Man la Modou Loum, dëkk Notaire Guédiawaye, di xarit ci Ahmed Aïdara.
Alors naka nga gisee verdict bi? Ndax je pense que xam nga verdict bi.
Waaw, moo am naa léegi kii yi, mais da waaw, am naa information yi, mais damaa yaakaar ne dafa am loo xam ne boo gisee ba léegi affaire bi tasagul, kon nga xam ne dafa am affaire kumba am nday, kumba amul nday, parce que bu ñu demee ba lu toll ni procureur nga jël décision, xam nga juge bi nanguwuñ ko valider, nga xam ne kon y a quelque chose. Mais nag li may wax toujours rek, wax naa ko la fois passée, mooy que ne damaa rafetlu liggéeyu juge bi, parce que bu doon procureur bi def na liggéeyam, kon biñ ko renvoyé, buñ ñëwaatee duñ changé procureur. Kon buñ demee ba changé ko, kon am na lu xew. Li may wax aussi ci président de la République laa koy adressé, ndax moom mooy njiitu réew mi. Tolloon na ci jamono yu mel nii, tey ñi ko doon xeexal, Ahmed Aïdara da cee bokk, te man dama cee xam lu baree baree bare ca Mermoz. Waaw, kon tey bu ñu yor pouvoir rek, yaa may dégg, bëgg a néewal nit ñi doole. Waaw, nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam, te ñu bàyyi doomu Guédiawaye mu ñibbi këram, parce que ñun population Guédiawaye ñoo ko fal, ñoo ko fal. Nañ ñu bàyyil suñu maire mu ñibbi këram, parce que Tabaski baa ngi jub si, te néew di doole yi soxla ñooñ ko. Dafa war di def social bi mu doon def avant muy nekk maire, dañ koo soxla. Xaru Tabaski yi, am na ñoo xam ne ñu ngi fii néew doole yi, dañ koo soxla. Nañ ñu bàyyil suñu maire mu ñibbi këram. Walaay war a suli, nañ ñu dimbali buñ taal réew mi.
Sunu maire moo lañ am, moo am problème. Ahmed Aïdara, Yewwi Askan gi. Waaw, Pape Demba Ndour mooy wax, président mouvement Gëm Sa Réew. Di waxee si turu mouvement Gëm Sa Réew. Avant tout ñuy wax ak président Macky Sall, mu jox waa Yewwi Askan gi cër, na jox waa Yewwi Askan gi cër. Ñun nag sunu teewaay, ñun ak Ahmed Aïdara tànk ak tànk, bañuñu si dara, ndax banlieue bi fii Ahmed Aïdara mu ngi liggéey, maire Diamaguène bi fii, kii Guédiawaye bi fii, Ahmed Aïdara mu ngi liggéey. Macky Sall, lu ñu am pour wax, bu fekkee Ahmed Aïdara lu mu gagné raqam moom moo tax mu nekk di def affaire yi nii, na ko bàyyi. Ñun nag ñoo ngi fi, ñoo ngi waajal la 29. Macky Sall na respecté waa Yewwi Askan gi, na jox cër waa Yewwi Askan gi, na jox cër Ahmed Aïdara. Ñun yii tiitaluñu de, yim nekk di def nii, di jàpp gars yi benn benn, yooyu tiitaluñu. Na jox gars yi cër, na jox waa Yewwi Askan gi cër. Message bu ñu am pour lancer ko nag mooy comme ni ko gars yi wax jii nii yëpp, xoqataluñu, tiitaluñu. Fas yéene ñoo jàkkaarloog régime Macky Sall, fas yéene ñoo jàkkaarloog moom na.
Man nag kenn ku nekk xam na ne man moom Baye Fallou maam Cheikh Fall laa. Waaw, man yaakaaruma lu waaw suma ñaari waajur ak waaw di la siyaarewaat, sama xol moo fees quoi.
Tey lan ngay wax tey?
Waaw, tey li may wax mooy ñu bàyyi suñu leader bi Ahmed Aïdara, ñun moom lañ am, ñun waa Guédiawaye lañ. Yaa ngi dégg, Jeune la boo xamante ni gëm na boppam. Xëy na am na ñoo xamante ni nekk nañ Guédiawaye, gëmuñu seen bopp comme ni Ahmed gëmee boppam. Waaw, ci mel ay ñoom grand yi nga xamante, ay ñoom grand Malick Gakou nga xamante bàyyi woon nañ leen xel trop, mais ñàkk gëm seen bopp xaj na moo tax ah Ahmed tey ñëw samp ndëndam, gëm boppam, nekk doomu Guédiawaye, nekk jeune Guédiawaye, ñu xam ko, moo ñu yar. Waaw, kon dafa am loo xamante ni waruñu ko bàyyi mu sedd quoi, parce que lii dafa ëpp, jaay doole gi fii dafa ëpp. Ñun dañoo xamul léegi ñun ci ban réew lañ nekk quoi. Loolu laa la bëgg a laaj, ci ban réew lañ nekk?
Ah, loolu kay yow laa koy laaj.
Wala fii nekkatu Sénégal? Ah, xoolal, man sénégalais laa, du ma koy taxawaalu. Sama permis ngi nii, sama carte d'identité ngi nii, ak yeneen ak yeneen, mën naa la ko woon ay yeneen ak yeneen. Waaw, kon dafa am loo xamante ni waruñu ko bàyyi mu seet. Ay xale yu ndaw lañ, ñun ñoo moom réew mi fi mu toll nii. Am na ñoo xam ne seen wàll jàll na, ñun ñoo fi nekk. Kon am na loo xam ne faaw ñu kaas ko. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi, xam ne kii dafa yor njaboot, yor kër. Yaa ngi dégg?
Waaw, man Koumba Fall laa tudd, responsable laa ci Yewwi Askan Bi, Guédiawaye laa bokk. Ah, ñu am nag lu ñu metti lool, suñu maire bi ñu teg loxo ak ñi mu àndal ci maire bi, muy lu ñu metti. Waaw, Macky Sall def na lu ñu metti ñun waa Guédiawaye, ndax Ahmed moo ñuy jàppale ci xaru tabaski yi, di ñu jàppale ci soble yeeg pomme de terre yi, di dugg ci jàkka yeeg jumaa yi, di fa def li mu war a def. Kon ñun Ahmed, ñun mooy suñu Macky Sall, ñun moom la ñu xam. Waaw, ñu bëgg nag ñu teggi ko loxo moom ñi mu àndal. Waaw, ñun yaay ñun loolu lañ bëgg, di ñaan jàmm ak salaam it ci réew mi, ndax suñuy dooma fi nekk ak suñuy rak ak suñuy doom ak suñuy mag. Jàmm lañ bëgg, nañ bàyyi suñu maire ak ñi mu àndal ñu dem ca mairie ba liggéeyi, Sénégal jëm kanam. Waaw, ñu daal loolu la ñuy ñaan, nañ ko teggi loxo rek moom ñi mu àndal.
Waaye dañ ko jàpp ci loo xam ne teguwul ci yoon, ndax da doon xëy di liggéey. Rond-point marché jeudi lañ ko jàppee, saax saaxee ko, jàppee ko noo xam ne ñaaw na mook ay nitam. Nekk na loo xam ne ñun ñu ngi koy ñaawlu, ñun waa Géejawaay ak àddina bi yëpp laay wax, parce que Ahmed du ko tuuti, ndaxte ñu bëri teew nañ fi tey. Koo wax mu ne man Ahmed dëkkuma Géejawaay, mais Ahmed dama ko doon déglu ci rajo ak ci télé, moo tax ma ñëw teew. Kon dañ naan nañu bàyyi Ahmed Aïdara ak ay nitam, parce que dañoo am liggéey bu leen di xaar. Te ñun léegi dañoo yeewu. Xam nga lu tax ñu yeewu? Parce que ñaata at Géejawaay mosta am doomam nekk maire ci Géejawaay. Ñu ànd ak Ahmed 7 ans mu koy xeex, ñu ànd ak moom ba tey ji Yàlla def li mu def, ñëpp woteel ko mu gañe. Kon ñoom nañu nangu ndogal suñu boroom te xam ne Yàlla mooy dogal, ndax moom président Macky Sall ba muy falu xamul woon ne dana falu. Yàlla suñu boroom moo ñëw ak ay mbiram def ko ci xolu nit ñi, nit ñi sànnil ko mu gañe. Kon na fàttaliku démb te xam ne Yàlla rek mooy buur, amul lu dul jeex ci àddina.
Ah, ayaxsibul insaanu ala najmaha iza moo bale xaadirina. Barke Rasulaay du dañ mukk. Ahmed nag moo ñu jik, moom la ñu bëgg Géejawaay. Tubaab nag wax dëgg Yàlla li mu wax nag gënuñu nag. Impossible de tourner le dos à des bienfaiteurs comme Ahmed Aïdara, ce qui incarne les caractéristiques de l'homme, ce qui est précieux comme de l'or. Waaye nañ ñu dimbali bàyyi sunu Ahmed, waaye loolooy dëgg. Man 4 fan a ngi ne gisuma sama ñaari soxna yi. Nañ ñu bàyyi Ahmed waaye ah, taluma dara, lekkatuma, naanatuma. Sama sabari laa na doon indi, waaye dama xam ne moo ñëwoon fii ma tëggee force force yi sax nañ fecc. Maa la wax loolu, loolu dëgg. Kon Yàlla na jàmm yàgg rek.
Taabu jigéen, li ma ci wax daal mooy nañ ko bàyyi mu dem defi activité am, ndax xeexul, xeexloowul, xuloowul, xeexul. Ahmed jàmm la xam. Dimanche mu yendu sa koñ ba, sol kilootam di football la xale yu góor yi, pare kaf ree, mu joxe ataaya, ñu naan ataaya, waxtaan, kaf ree, loolu la xam. Ah, nañ leen liggéey nag te bu ñu xeex. Xeex moom Géejawaay xamul xeex, xamul xuloo. Suñu Waaw, Ahmed moo wax loolu.
Ahmed moo wax loolu.
Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, nañ leen liggéey ndax moo ñuy jëmale kanam. Xeex bi amul benn njëriñ. Nañ liggéey leen, yéen jigéen ñi mel yéen, jàppale leen ñu taxaw. Yaa ngi dégg? Defal ñu mun maa nag ñu nekk ci di ñu jàppale, liggéey leen ñu liggéey. Violence amu fa. Li ñu xam mooy liggéey wàcc. Ahmed loolu lañ ko xamee.
Waaw, li war suñu taxawaay mooy li nga xamante ne de 1960 à nos jours ba léegi moom la ñuy nekk di xeex. Instant boo xoolee de 1960 moom la nekk di xeex. Li ñuy xeex mooy la pour la démocratie mën a ñëwaat.
Léegi nag li nga xamante ne moo fi tax a tax mooy carrément le président de la République Macky Sall, en 2011 ñu nag moom ñoo àndoon doon xeex impunité, tamit doon xeex tamit wàllum démocratie pour loo xamante ne moo koy dëgëral. Lenn nag lenn la, Mohamed Aïdara tey jii moom lañ ko war a àtte. Li mu def lenn la, benn délit kese lay def, mooy délit boo xamante ne mooy li mu gagné son frère Aliou Sall, loolu mooy délit bi. Léegi nag da nga fekk nag muy dox ay soxlaam. Mohamed Aïdara moom mooy le maire de la ville de Guédiawaye, am na droit saa bu xëyee di dox di nemmeeku les artères de sa commune. Léegi nag li ñu tax a jóg mooy leen mooy carrément dañ bëgg carrément di démocratie ñëwaat.
Waaw, bon, comme ñi fi nekk ñëpp, ah, comme doomu Guédiawaye yi fi nekk yëpp, ku ñu xool tey xam ni fii xoolu kenn neexu fi, parce que lii lépp politique moo ko waral ak jaay doole. Donc li nga xamante ni moo fi am ni tey, Sénégal gépp dañ ko war a ñaawlu, ndax lii c'est arbitraire. Donc Ahmed Aïdara, ñëpp xam na ni moom mooy maire Guédiawaye. Ñu fekk ko biir Guédiawaye, jàpp ko ci anim jàppin bu ñaaw, te ku ko gis xam ni au moins commencé woon na di def loo xamante ne nii Sénégalais yi commencé woon nañ ci gis seen bopp, surtout doomi Guédiawaye commencé woon nañ di bég ci moom, ndax muy woon ci yoon. Koo gisoon xam ni kii mu ngi woon ci yoonu liggéey. Donc Macky Sall, ñu di koy ñaan encore une fois ni ko réew kenn du ko yoree nii, réew kenn du ko yoree nii. Réew boo ko yor, da nga ko yor ak yërmande. Askan bi sonn nañ, ñëpp xam nañ ko. Fu mu ne ñu ngi jëm ci Tabaski, nit ñi di waajal, ñi bàyyi seen lépp ñëw taxaw fii di soutenir comme man suñu maire. Dañ ko war a bàyyi mu génn dem kon ne liggéeyam, parce que Guédiawaye li ko fiy xaar dafa bëri. Donc lii nii dafay nekk loo xamante ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, jeunesse bi yëpp ñu ngi koy ñaawlu, parce que heure bi waroon na fekk nit ñi dem defi ji leneen, nit ñi war a xëy liggéey, ñi dem nekk ci seen yeneen activité, ñu bàyyi lépp ñëw taxaw fii ci buntu tribunal bi di xaar fa la ñuy mujjee suñu maire bi di Ahmed Aïdara. Ñu koy ñaan nag mu bàyyi ko bu fekkente ni bëgg na jàmm ci réew mi, parce que jàmm moom ci la lépp xaj.
Est-ce que yaakaar nga ne tey ñu bàyyi ko?
Bon, ah, toute façon dossier bi gis ñu ci loo xamante ne war nañ ko ci mën a téye. Donc comme gis ñu loo xamante ne war nañ ci mën a téye, lu vide la, nañ ko bàyyi rek. Bu fekkee te jàmm moo ko tax a jóg, na ko bàyyi mu dem konne. Non, bu ko bàyyiwul moom muy violer loi bi, bu ko bàyyiwul mu ngi def lu ko neex, bu ko bàyyiwul mu ngi jaay doole, te doole suñu borom rek moo ko am. Am na ñu fi nekkoon avant moom, tey jóge nañ fi. Moom dafa waroon jéem a fexe mu rafet rek, xam ne day dem, ndax 17 mois ko fi dese, keneen day ñëwaat.
Sama xel mu rafet, ndax man toujours damay rafet njort rek, ndax loolu mooy wàllu jullit te jullit laa. Maa ngi ñaan Yàlla daal ci suñu borom bi nga xam ne bi mooy dogal ci lu ko soob. Ahmed Aïdara, Yàlla na koy barke maamam wàllu ba mu génn ci lii ci jàmm ak salaam, waaw.
Moom moo nekk nii, moom moo remplace Aliou Sall. Yéen noo leen gisee tàmbaleem fii ci Guédiawaye?
Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek, ndax tekk joo gis yoon la, tekk joo gis yoon la. Dafa gu fi sax 5 mois yu mat.
Lu mu réalisé gum la nga xam ne tey jii gis nañ
5 mois dara xaju ci. Il faut ñu muñal ko tuuti, mu xool situation bi mu fi fekk. Du dëgg, voilà loolu.
Mais est-ce que gisoo ni Ahmed dafa xaw a wéet ci xeex bi en quelque sorte tey, parce que gisuñu benn mobilisation jeunes yi Guédiawaye, gisuñu leen ñu génn quoi?
Waaw, man mën naa wax ne wéet na wéetul, parce que ñi nga xam ne deretu Géejawaay mi ngi daw seen yaram, te nga xam ne defuñu, topp ñu nit ndax intérêt, topp ñu ko ngir alal, wala topp ñu ko ndax mooy doomu diw wala mooy rakk diw, ñooñu ñu ngi fi taxaw. Tey boo fi xoolee jeunes yi fi nekk ñëpp ay Baay Faal lan, topp ñu leen ndax intérêt, ñooñu tey ñu ngi fi. Waaye nag ku yaakaar ne gouvernement moo la yor, wala président moo la yor, wala ku bokk ci nguur moo la yor, bu la neexee nga toog sa kër. Waaye Ahmed, doomu Géejawaay ñoo ko far, population Géejawaay. Moo tax may lancer appel ñi fi nekk, toute la population de Géejawaay, ndax fi mu ne nii Ahmed nekkatu fi pour kenn, pour Yewwi Askan Wi, pour ñëpp la fi nekkal, moo côté pouvoir, opposition. Doomu Géejawaay yi fi nekk nañ génn di taxawu seeni doom, même bu dul Ahmed tey nañuy jàppale doomu Géejawaay, parce que sa doomu dëkk buñ koy néewal doole, waroo toog ak foo mënti bokk. Nag di woo aussi ñi nga xam ne dañuy yëngu ci sport ak culture, ndax man li may wax dama koo xam. Ahmed amul kum ci nekkalul ci naaj bi, ñoom ñëpp nag laay wax. Ahmed xeexal na leen guddi, xeexal leen bëccëg, taxawu leen, gëm Géejawaay. Tey ba Yàlla def ko muy meeru Géejawaay, na ko waa Géejawaay delloo lim moom, mooy ko ñu fay naar bi xoromam, ndax Ahmed yàgg naa xeexal Géejawaay. Te li ko may nii du leen nag, Ahmed yoru fi lu kenn yorul, mais xam nga lan moo ko may? Bëgg sa réew, ndax suñ borom dane bëgg sa réew rek ci jaamu Yàlla la bokk. Te Ahmed loolu li ko may nguuru tey fii muy nguuru nii ci maire bi du leen lu dul bëgg Géejawaay.
Man waxuma kenn ak ñun, man Macky Sall laay waxal, suma président moom laay waxal. Du ma wax benn kàddu bu salfaanoo nag, mais jaay doole gi moo metti, moo ëpp. Yaa ngi dégg? Bu fekkee yaa ngi may gis yow Macky Sall, bu fekkee yaa ngi may dégg laa wax, yaa ngi ñuy bàyyee xel, ah nga teg mbir mi si yoon. Te xam ne yow bu doon bu maanaam bu fekkoon yow maanaam jaay doole gi la la Ablaye Wade doon jaay doole, ñun duñ la xam. Yow sa président dafa bett ñu bari, kon dawala yërmande ci jaam ñi. Yaa ngi dégg? Lu bari fi la ñu fekk démb. Waaw, bi koy Ablaye Wade di bëgg a jàpp fii, mi ngi mel ni bëccëgu ndara kam bi muy sukk ci tànki Alaaji Baara di ñaan. Xam nga Macky Sall amoon lum Ablaye Wade amoon lum gëm moo taxoon ñu bàyyi ko ñamul jeel. Yaa ngi dégg? Li nag dafa metti trop. Na bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ñibbi.
Te ñu ngi ko jàppee période bi nga xamante ni ñi ngi jëm ci Tabaski social bi war a am, mu war a jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, mais maanaam tënk ñu bari. Man maa ngi nii fi mu toll nii war a jaayante ji xar ak leneen ak leneen. Sama soxnaa ngi kër ga. Ah, tey suba dépasse sax bi ma koy yëngu, maam dama ko dem jaayante ñëw joxe ko génn door a dem sama yoon. Te fi mu toll nii moo ne dépasse suba fi mu toll nii moo nekk sama problème. Mais fi mu toll nii ñun Ahmed moo ñu ñor. Moo tax fi mu toll dañu dagg suñu yitte yëpp. Waaw, na bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal li muy doxal. Yaa ngi dégg? Ñun nag xam nañ ni mu demee quoi. Am na wax joo xamante ni sax jaruñu fay yegg, xam nañ ni mu demee. Nelawuñu. Yaa ngi dégg? Jeunesse bi ñu toll nii nelawuñu. Xam nañ bu baax fi ñuy teg suñu tànk. Na bàyyi doomu jàmbur ji mu dem liggéey.
Buñ ko bàyyiwul tey?
Non, ñu gis leneen. Eh, ñu dañoo pare de. Buñ ko bàyyiwul, non, ñu gis leneen. Waaw. Waxuma mooy moom Macky Sall moom mooy kan moom. Moom mooy kan. Ñun démbam lépp fi la ñu fekk. Mën naa la gën ay vidéo yu garaaw yoo xamante ni xoolal ci sama appareil bi muy dugg Njaga Njaay ci ridis bi mi ngi ma mel ni tey. Mu yor saaku ceeb bi naan nii dafa se tey saaku ceeb lu muy jar.
Fi may daane ne mooy les forces de l'ordre, de sécurité et de la défense, man ñoom lay waxal. Carrément ñu ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom ñëpp bi leen formé dafa am loo xamante ne da leen ko wax. L'armée sénégalaise est constituée par des nationaux. Loolu boo ko déggee mooy pël, lébu, saraxule, lépp ñu ngi si biir. Armée sénégalaise, vous êtes là pour défendre les intérêts de la nation, mais pas pour intérêt ay clan wala ay ñoo xamante ne ils sont là pour leur bien de leur autrui. Ñun nag li ñu bëgg mooy carrément les khalifes généraux nañu génne wax ak Macky Sall avant qu'il ne soit trop tard.
Non, bu ko bàyyiwul moom muy violer loi bi, bu ko bàyyiwul mu ngi def lu ko neex, bu ko bàyyiwul mu ngi jaay doole. Te doole suñu borom rek moo ko am. Am na ñu fi nekkoon avant moom, tey jóge nañ fi. Moom dafa waroon jéem a fexe mu rafet rek, xam ne day dem ndax 17 mois ko fi dese.
Est-ce que Nemmeeku na parce que am na yeneen jàpp ay ba Serigne Bara Dolly ne leen paquetage la leen boole.
Keneen day ñëwaat.
Est-ce que yéen ñi nemmeeku seen Ahmed Aïdara moom paquetage?
Xam nga am na loo xamante ne dafa ñaaw ci réew mi, même bu fekk même bu nekkatul Ahmed Aïdara rek. Fee nga xamante ne nii li fa war a nekk lépp boo ko xoolee ci ay 600 personnes la war a nekk. Ñu fay dugal ay 2800 personnes. Xam nga waxatuma Ahmed Aïdara rek, loolu rek dafa ñaaw.
D'accord. Alors ñu bari tamit dañu constaté ni presse traditionnelle bi nekkuñu fi, mooy télévision yu mag yi, ay RTS, ay 2S, TFM ñëwuñu fi. Au delà de moom maire de la ville de Guédiawaye bi mu doon journaliste la en quelque sorte, est-ce que gisoo nuy journaliste yi tamit, rawatina presse traditionnelle bi, dañ ko seetaan en quelque sorte?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey am na loo xam ne moo fi am te ñun ñëpp xam ngeen yéen ji nga bu dul yéen mënoo leen fi ñàkk, parce que tey état dan naan dafa am doole sax, te man dama naan fii Yàlla rek am doole, mais ñenn ñi dañoo gëmul Yàlla, ñu leen di xoqatal, état di leen teg yenn yi ba duñ ñemee sax lii dëgg dañ koy nëbb, lii caaxaan ñu koy wane ci télé yi. Ñun soxla woon télé yi ñëw fi, yéen rek doy ngeen. Gis nga dëgg mooy mujj ak même buñ ko tëjee ci néeg, tëj fenêtre, tëj bunt, xoolal tôt ou tard day exploser. Dëgg mooy mujj ci lépp nag. Man la Modou Loum, dëkk Notaire Guédiawaye, di xarit ci Ahmed Aïdara.
Alors naka nga gisee verdict bi? Ndax je pense que xam nga verdict bi.
Waaw, moo am naa léegi kii yi, mais da waaw am naa information yi, mais damaa yaakaar ne dafa am loo xam ne boo gisee ba léegi affaire bi tasagul, kon nga xam ne dafa am affaire kumba am nday kumba amul nday, parce que bu ñu demee ba lu toll ni procureur nga jël décision, xam nga juge bi nanguwuñ ko valider, nga xam ne kon y a quelque chose. Mais nag li may wax toujours rek, wax naa ko la fois passée, mooy que ne damaa rafetlu liggéeyu juge bi, parce que bu doon procureur bi def na liggéeyam, kon biñ ko renvoyé, buñ ñëwaatee duñ changé procureur. Kon buñ demee ba changé ko, kon am na lu xew.
Li may wax aussi ci président de la République laa koy adressé, ndax moom mooy njiitu réew mi. Tolloon na ci jamono yu mel nii. Tey ñi ko doon xeexal, Ahmed Aïdara da cee bokk, te man dama cee xam lu baree baree bare ca Mermoz. Waaw, kon tey bu ñu yor pouvoir rek, yaa may dégg, bëgg a néewal nit ñi doole. Waaw, nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam, te ñu bàyyi doomu Géejawaay mu ñibbi këram, parce que ñun population Géejawaay ñoo ko fal, ñoo ko fal. Nañ ñu bàyyil suñu maire mu ñibbi këram, parce que tabaski baa ngi jub si, te néew di doole yi soxla ñooñ ko. Dafa war di def social bi mu doon def avant muy nekk maire. Dañ koo soxla. Xaru tabaski yi, am na ñoo xam ne ñu ngi fii néew doole yi, dañ koo soxla. Nañ ñu bàyyil suñu maire mu ñibbi këram. Walaay war a suli, nañ ñu dimbali buñ taal réew mi.
Sunu maire moo lañ am, moo am problème. Ahmed Aïdara, Yewwi Askan gi. Waaw, Pape Demba Ndour mooy wax, président mouvement Gëm Sa Réew. Di waxee si turu mouvement Gëm Sa Réew. Avant tout ñuy wax ak président Macky Sall, mu jox waa Yewwi Askan gi cër, na jox waa Yewwi Askan gi cër. Ñun nag sunu teewaay, ñu nag Ahmed Aïdara tànk ak tànk, bañuñu si dara, ndax banlieue bi fii Ahmed Aïdara mu ngi liggéey, maire Diamaguène bi fii, kii Guédiawaye bi fii, Ahmed Aïdara mu ngi liggéey. Macky Sall, lu ñu am pour wax, bu fekkee Ahmed Aïdara lu mu gagné raqam moom moo tax mu nekk di def affaire yi nii, na ko bàyyi. Ñun nag ñoo ngi fi, ñoo ngi waajal la 29. Macky Sall na respecté waa Yewwi Askan gi, na jox cër waa Yewwi Askan gi, na jox cër Ahmed Aïdara. Ñun yii tiitaluñu de, yim nekk di def nii, di jàpp gars yi benn benn, yooyu tiitaluñu. Na jox gars yi cër, na jox waa Yewwi Askan gi cër. Message bu ñu am pour lancer ko nag mooy comme ni ko gars yi wax jii nii yëpp, xoqataluñu, tiitaluñu. Fas yéene ñoo jàkkaarloog régime Macky Sall, fas yéene ñoo jàkkaarloog moom na.
Man nag kenn ku nekk xam na ne man moom Baye Fallou maam Cheikh Fall laa. Waaw, man yaakaaruma lu waaw suma ñaari waajur ak waaw di la siyaarewaat, sama xol moo fees quoi.
Tey lan ngay wax tey?
Waaw, tey li may wax mooy ñu bàyyi suñu leader bi Ahmed Aïdara, ñun moom lañ am, ñun waa Guédiawaye lañ. Yaa ngi dégg, jeune la boo xamante ni gëm na boppam. Xëy na am na ñoo xamante ni nekk nañ Guédiawaye gëmuñu seen bopp comme ni Ahmed gëmee boppam. Waaw, ci mel ay ñoom grand yi nga xamante ay ñoom grand Malick Gakou nga xamante bàyyi woon na leen xel trop, mais ñàkk gëm seen bopp xaj na moo tax ah Ahmed tey ñëw samp ndëndam, gëm boppam, nekk doomu Guédiawaye, nekk jeune Guédiawaye, ñu xam ko, moo ñu yar. Waaw, kon dafa am loo xamante ni waruñu ko bàyyi mu sedd quoi, parce que lii dafa ëpp, jaay doole gi fii dafa ëpp. Ñun dañoo xamul léegi ñun ci ban réew lañ nekk quoi. Loolu laa la bëgg a laaj, ci ban réew lañ nekk?
Ah, loolu kay yow laa koy laaj.
Wala fii nekkatu Sénégal? Ah, xoolal, man sénégalais laa, du ma koy taxawaalu. Sama permis ngi nii, sama carte d'identité ngi nii, ak yeneen ak yeneen, mën naa la ko woon ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon dafa am loo xamante ni waruñu ko bàyyi mu seet. Ay xale yu ndaw lañ, ñun ñoo moom réew mi fi mu toll nii. Am na ñoo xam ne seen wàll jàll na, ñun ñoo fi nekk. Kon am na loo xam ne faaw ñu kaas ko. Yaa ngi dégg, nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi, xam ne kii dafa yor njaboot, yor kër. Yaa ngi dégg.
Waaw, man Kumba Fall laa tudd, responsable laa ci Yewwi Askan bi, Guédiawaye laa bokk. Ah, ñu am nag lu ñu metti lool, suñu maire bi ñu teg loxo ak ñi mu àndal ci maire bi, muy lu ñu metti. Waaw, Macky Sall def na lu ñu metti ñun waa Guédiawaye, ndax Ahmed moo ñuy jàppale ci xaru tabaski yi, di ñu jàppale ci soble yeeg pomme de terre yi, di dugg ci jàkka yeeg jumaa yi, di fa def li mu war a def. Kon ñun Ahmed, ñun mooy suñu Macky Sall, ñun moom la ñu xam. Waaw, ñu bëgg nag ñu teggi ko loxo moom ñi mu àndal. Waaw, ñun yaay ñun loolu lañ bëgg, di ñaan jàmm ak salaam it ci réew mi, ndax suñuy dooma fi nekk ak suñuy rak ak suñuy doom ak suñuy mag. Jàmm lañ bëgg, nañ bàyyi suñu maire ak ñi mu àndal ñu dem ca mairie ba liggéeyi, Sénégal jëm kanam. Waaw, ñu daal loolu la ñuy ñaan, nañ ko teggi loxo rek moom ñi mu àndal.
Waaye dañ ko jàpp ci loo xam ne teguwul ci yoon, ndax da doon xëy di liggéey. Rond-point marché jeudi lañ ko jàppee, saax saaxee ko, jàppee ko noo xam ne ñaaw na mook ay nitam. Nekk na loo xam ne ñun ñu ngi koy ñaawlu, ñun waa Géejawaay ak àddina bi yëpp laay wax, parce que Ahmed du ko tuuti, ndaxte ñu bëri teew nañ fi tey. Koo wax mu ne man Ahmed dëkkuma Géejawaay, mais Ahmed dama ko doon déglu ci rajo ak ci télé, moo tax ma ñëw teew. Kon dañ naan nañu bàyyi Ahmed Aïdara ak ay nitam, parce que dañoo am liggéey bu leen di xaar. Te ñun léegi dañoo yeewu. Xam nga lu tax ñu yeewu? Parce que ñaata at Géejawaay mosta am doomam nekk maire ci Géejawaay. Ñu ànd ak Ahmed 7 ans mu koy xeex, ñu ànd ak moom ba tey ji Yàlla def li mu def, ñëpp woteel ko mu gañe.
Kon ñoom nañu nangu ndogal suñu boroom te xam ne Yàlla mooy dogal, ndax moom président Macky Sall ba muy falu xamul woon ne dana falu. Yàlla suñu boroom moo ñëw ak ay mbiram def ko ci xolu nit ñi, nit ñi sànnil ko mu gañe. Kon na fàttaliku démb te xam ne Yàlla rek mooy buur, amul lu dul jeex ci àddina.
Ah, ayaxsibu linsaanu ala najmaha izaamuhu bale xaadirina. Barke Rasulaay du dañ mukk. Ahmed nag moo ñu jik, moom la ñu bëgg Géejawaay. Tubaab nag wax dëgg Yàlla li mu wax nag gënuñu nag. Impossible de tourner le dos à des bienfaiteurs comme Ahmed Aïdara, ce qui incarne les caractéristiques de l'homme, ce qui est précieux comme de l'or. Waaye nañ ñu dimbali bàyyi sunu Ahmed waaye loolooy dëgg. Man 4 fan a ngi ne gisuma sama ñaari soxna yi. Nañ ñu bàyyi Ahmed waaye ah taluma dara, lekkatuma, naanatuma. Sama sabari laa na doon indi, waaye dama xam ne moo ñëwoon fii ma tëggee force force yi sax nañ fecc. Maa la wax loolu, loolu dëgg. Kon Yàlla na jàmm yàgg rek.
Taabu jigéen, li ma ci wax daal mooy nañ ko bàyyi mu dem defi activité am, ndax xeexul, xeexloowul, xuloowul, xeexul. Ahmed jàmm la xam. Dimanche mu yendu sa koñ ba sol kilootam di football xale yu góor yi, pare kaf ree, mu joxe ataaya ñu naan ataaya, waxtaan kaf ree, loolu la xam. Ah, nañ leen liggéey nag te bu ñu xeex. Xeex moom Géejawaay xamul xeex, xamul xuloo.
Suñu Ahmed moo wax loolu.
Waaw, Ahmed moo wax loolu. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, nañ leen liggéey ndax moo ñuy jëmale kanam. Xeex bi amul benn njëriñ. Nañ liggéey leen, yéen jigéen ñi mel yéen jàppale leen ñu taxaw. Yaa ngi dégg? Defal ñu mun maa nag ñu nekk ci di ñu jàppale, liggéey leen ñu liggéey. Violence amu fa. Li ñu xam mooy liggéey wàcc. Ahmed loolu lañ ko xamee.
Waaw, li war suñu taxawaay mooy li nga xamante ne de 1960 à nos jours ba léegi moom la ñuy nekk di xeex. Instant boo xoolee de 1960 à nos jours moom la nekk di xeex. Li ñuy xeex mooy la pour la démocratie mën a ñëwaat. Léegi nag li nga xamante ne moo fi tax a tax mooy carrément le président de la République Macky Sall en 2011 ñu nag moom ñoo àndoon doon xeex impunité, tamit doon xeex tamit wàllum démocratie pour loo xamante ne moo koy dëgëral. Lenn nag lenn la Mohamed Aïdara tey jii moom lañ ko war a àtte. Li mu def lenn la, benn délit kese lay def, mooy délit boo xamante ne mooy li mu gagné son frère Aliou Sall, loolu mooy délit bi. Léegi nag da nga fekk nag muy dox ay soxlaam. Mohamed Aïdara moom mooy le maire de la ville de Guédiawaye, am na droit saa bu xëyee di dox di nemmeeku les artères de sa commune. Léegi nag li ñu tax a jóg mooy leen mooy carrément dañ bëgg carrément démocratie ñëwaat.
Sama xel mu rafet, ndax man toujours damay rafet njort rek, ndax loolu mooy wàllu jullit te jullit laa. Maa ngi ñaan Yàlla daal ci suñu borom bi nga xam ne bi mooy dogal ci lu ko soob, Ahmed Aïdara Yàlla na koy barke maamam wàllu ba mu génn ci li ci jàmm ak salaam waaw.
Moom moo nekk nii, moom moo remplace Aliou Sall. Yéen noo leen gisee tàmbaleem fii ci Guédiawaye?
Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek, ndax tekk joo gis yoon la, tekk joo gis yoon la. Dafa gu fi sax 5 mois yu mat.
Lu mu réalisé gum la nga xam ne tey jii gis
5 mois dara xaju ci, il faut ñu muñal ko tuuti mu xool situation bi mu fi fekk, du dëgg, voilà loolu.
Mais est-ce que gisoo ni Ahmed dafa xaw a wéet ci xeex bi en quelque sorte tey, parce que gisuñu benn mobilisation jeunes yi Guédiawaye, gisuñu leen ñu génn quoi?
Waaw, man mën naa wax ne wéet na wéetul, parce que ñi nga xam ne deretu Géejawaay mi ngi daw seen yaram te nga xam ne defuñu, topp ñu nit ndax intérêt, topp ñu ko ngir alal, wala topp ñu ko ndax mooy doomu diw wala mooy rakk diw, ñooñu ñu ngi fi taxaw. Tey boo fi xoolee jeunes yi fi nekk ñëpp ay Baay Faal lan, topp ñu leen ndax intérêt, ñooñu tey ñu ngi fi. Waaye nag ku yaakaar ne gouvernement moo la yor wala président moo la yor wala ku bokk ci nguur moo la yor, bu la neexee nga toog sa kër. Waaye Ahmed doomu Géejawaay ñoo ko far, population Géejawaay moo tax may lancer appel ñi fi nekk, toute la population de Géejawaay, ndax fi mu ne nii Ahmed nekkatu fi pour kenn, pour Yewwi Askan Wi, pour ñëpp la fi nekkal, moo côté pouvoir, opposition. Doomu Géejawaay yi fi nekk nañ génn di taxawu seeni doom, même bu dul Ahmed tey nañuy jàppale doomu Géejawaay, parce que sa doomu dëkk buñ koy néewal doole waroo toog ak foo mënti bokk. Nag di woo aussi ñi nga xam ne dañuy yëngu ci sport ak culture, ndax man li may wax dama koo xam. Ahmed amul kum ci nekkalul ci naaj bi, ñoom ñëpp nag laay wax. Ahmed xeexal na leen guddi, xeexal leen bëccëg, taxawu leen, gëm Géejawaay. Tey ba Yàlla def ko muy meeru Géejawaay, na ko waa Géejawaay delloo lim moom, mooy ko ñu fay naar bi xoromam, ndax Ahmed yàgg naa xeexal Géejawaay. Te li ko may nii du lenn nag, Ahmed yoru fi lu kenn yorul, mais xam nga lan moo ko may? Bëgg sa réew, ndax suñ borom dane bëgg sa réew rek ci jaamu Yàlla la bokk. Ahmed loolu li ko may nguuru tey fii muy nguuru nii ci maire bi du leen lu dul bëgg Géejawaay.
Man waxuma kenn nag, ñun man Macky Sall laay waxal, suma président moom laay waxal. Du ma wax benn kàddu bu salfaanoo nag, mais jaay doole gi moo metti, moo ëpp. Yaa ngi dégg? Bu fekkee yaa ngi may gis yow Macky Sall, bu fekkee yaa ngi may dégg laa wax, yaa ngi ñuy bàyyee xel, ah nga teg mbir mi si yoon. Te xam ne yow bu doon bu maanaam bu fekkoon yow maanaam jaay doole gi la la Ablaye Wade doon jaay doole, ñun duñ la xam. Yow sa président dafa bett ñu bari, kon dawala yërmande ci jaam ñi. Yaa ngi dégg? Lu bari fi la ñu fekk démb. Waaw, bi koy Ablaye Wade di bëgg a jàpp fii, mi ngi mel ni bëccëgu ndara kam bi muy sukk ci tànki Alaaji Baara di ñaan. Xam nga Macky Sall amoon lum Ablaye Wade amoon lum gëm moo taxoon ñu bàyyi ko ñamul jeel. Yaa ngi dégg? Li nag dafa metti trop. Na bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ñibbi.
Te ñu ngi ko jàppee période bi nga xamante ni ñi ngi jëm ci Tabaski social bi war a am, war a jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, mais maanaam tënk ñu bari. Man maa ngi nii fi mu toll nii war a jaayante ji xar ak leneen ak leneen. Sama soxnaa ngi kër ga. Ah, tey suba dépasse sax bi ma koy yëngu, maam dama ko dem jaayante ñëw joxe ko génn door a dem sama yoon. Te fi mu toll nii moo na dépasse suba fi mu toll nii moo nekk sama problème. Mais fi mu toll nii ñun Ahmed moo ñu ñor. Moo tax fi mu toll dañu dagg suñu yitte yëpp. Waaw, na bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal li muy doxal. Yaa ngi dégg? Ñun nag xam nañ ni mu demee quoi. Am na wax joo xamante ni sax jaruñu fay yegg, xam nañ ni mu demee. Nelawuñu. Yaa ngi dégg? Jeunesse bi ñu toll nii nelawuñu. Xam nañ bu baax fi ñuy teg suñu tànk. Na bàyyi doomu jàmbur ji mu dem liggéey.
Buñ ko bàyyiwul tey?
Non, ñu gis leneen. Eh, ñu dañoo pare de. Buñ ko bàyyiwul, non, ñu gis leneen. Waaw. Waxuma mooy moom Macky Sall moom mooy kan moom. Moom mooy kan. Ñun démbam lépp fi la ñu fekk. Mën naa la gën ay vidéo yu garaaw yoo xamante ni xoolal ci sama appareil bi muy dugg Njaga Njaay ci ridis bi mi ngi ma mel ni tey. Mu yor saaku ceeb bi naa nii dafa se tey saaku ceeb lu muy jar.
Fi may daane la mooy les forces de l'ordre, de sécurité et de la défense. Man ñoom lay waxal carrément, ñu ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom ñëpp bi leen formé dafa am loo xamante ne da leen ko wax. L'armée sénégalaise est constituée par des nationaux. Loolu boo ko déggee mooy pël, lébu, saraxule, lépp ñu ngi ci biir. Armée sénégalaise, vous êtes là pour défendre les intérêts de la nation, mais pas pour intérêt ay clan wala ay ñoo xamante ne ils sont là pour leur bien de leur autrui. Ñun nag li ñu bëgg mooy carrément les khalifes généraux nañu génne wax ak Macky Sall avant qu'il ne soit trop tard.
Non, bu ko bàyyiwul moom muy violer loi bi, bu ko bàyyiwul mu ngi def lu ko neex, bu ko bàyyiwul mu ngi jaay doole. Te doole suñu borom rek moo ko am. Am na ñu fi nekkoon avant moom, tey jóge nañ fi. Moom dafa waroon jéem a fexe mu rafet rek, xam ne day dem ndax 17 mois ko fi dese.
Est-ce que Nemmeeku na parce que am na yéen a jàpp ay Serigne Bara Dolly ne leen paquetage la leen boole.
Keneen day ñëwaat.
Est-ce que yéen a ngi nemmeeku seen Ahmed Aïdara moom paquetage la leen
Xam nga am na loo xamante ne dafa ñaaw ci réew mi, même bu fekk même bu nekkatul Ahmed Aïdara rek, fee nga xamante ne nii li fa war a nekk lépp boo ko xoolee ci ay 600 personnes la war a nekk, ñu fay dugal ay 2800 personnes. Xam nga waxatuma Ahmed Aïdara rek, loolu rek dafa ñaaw.
D'accord. Alors ñu bari tamit dañu constaté ni presse traditionnelle bi nekk ñu fi, mooy télévision yu mag yi, ay RTS, ay 2S, TFM ñëw ñu fi. Au delà de moom maire de la ville de Guédiawaye bi mu doon journaliste la en quelque sorte, est-ce que gisoo nuy journaliste yi tamit, rawatina presse traditionnelle bi, dañ ko seetaan en quelque sorte?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey am na loo xam ne moo fi am te ñun ñëpp xam ngeen yéen ji nga bu dul yéen mënoo leen fi ñàkk, parce que tey état dan naan dafa am doole sax, te man dama naan fii Yàlla rek am doole, mais ñenn ñi dañoo gëmul Yàlla, ñu leen di xoqatal, état di leen teg yenn yi ba duñ ñemee sax. Lii dëgg dañ koy nëbb, lii caaxaan ñu koy wane ci télé yi. Ñun soxla woon télé yi ñëw fi, yéen rek doy ngeen. Gis nga dëgg mooy mujj ak même buñ ko tëjee ci néeg, tëj fenêtre, tëj bunt, xoolal tôt ou tard day exploser. Dëgg mooy mujj ci lépp nag.
Alors li tubaab naan le verdict est tombé, maanaam verdict bi daanu na. Ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Aïdara, il est libre, maanaam yoon daal dina koy bàyyi. Procureur bi nag, ñu fàttali leen, da doon sàkku li nga xamante ni moom mooy 6 weeru kaso ak benn weeru kaso bi nga xamante ni daf koy tëdd. 6 weer yi nekkoon li nga xamante ni mooy sursis. Waaye bu ñu sukkandikoo ci maître Bamba Fall, moom bi mu génnee, moom mi nga xamante ni moom moo jiite woon pôle d'avocat bi nga xamante ni moom moo doon jàppal tànk ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Aïdara, daal dinay confirmer li nga xamante ni moom mooy libération.
Bi. Donc jàpp leen ni Ahmed Aïdara, il est libre. Moment bii may wax ak yéen, Ahmed Aïdara dafa libre, dafay dellu fi nga xamante ni moom mooy kër ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon. Alors ñu doon annoncé également ni Ousmane Sonko mi ngi ci biir. Finalement mujj ñu ko gis ci biir. Donc lan moo tax nekkul ci biir? Donc voilà, loolu xibaar la bu ñuy toppandi. Mais gis ngeen ambiance bi nga xamante ni moom mooy régner fii depuis tout à l'heure bi ñu yëgee ni Ahmed Aïdara libéré nañ ko. Donc voilà, dañuy jéem a jël quelques réactions pour daal di terminer li nga xamante ni loolu lañ fi jëlee ci suba ba léegi. Basir, dañuy dem jéggi xool li nga xamante ni moom moo fi nekk, ñu daal di leen di jël.
Waaw, libre na de moom boppam, macha Allah. Ahmed moom ci kaw ca kanam rek. Dañ koy ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, xawma ko nag, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Dama ko bëgg rek te Yàlla tax, moo ma tax a jóge fi depuis 6 heures du matin.
Fan nga dëkk? Fan nga dëkk?
Maa ngi jóge ba Yaraax, ma ñëw di ko soutenir. Dama ko bëgg rek ndax dama gis muy dimbali ay nit boobu nekkagul maire. Kon bu nekkee maire, xam nga ne tey fii am nañu fi ñëw ay màgget yoo xam ne gis naa maire boo xam ne handicapé, dañ ko boot mu ñëw. Loolu indi mu ne Ahmed, maa ngi jóge ba Kër Mbay Fall, damay soutenir si Ahmed Aïdara ndax dama gis muy jàppale waate. Kon nag ku mel noonu boo ko dajee da nga bëgg a yàq réew. Ahmed Aïdara, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñii ku leen nar a téye da ngay sonal sa bopp rek. Ñaanu waajur moo leen dal ak ñaanu àqu dëkkandoo. Yàlla nee na ki la gën a fonk dëkkandoo, kooku laa gën a mën a jàppale. Te Ahmed Aïdara dafa fonk dëkkandoo, Barthélémy Dias dafa fonk dëkkandoo, Ousmane Sonko dafa fonk ay xale, dafa bëgg ay xale. Te Yàlla ñaar ñi la gërëm, ku bëgg xale ak ku bëgg màgget. Kon nag ñooñu boo leen naree téye da ngay toog, da ngay sonn. Moom day saxaar rek, ñi dañuy tàkk. Kii saxaar ak kii tàkk, xam nga mënuñoo ànd. Kon nag Ahmed ca kaw, Sonko président, Ahmed premier ministre.
Keroog da nga keroog yaa xam ne yaay salté, yaay séeréer Ahmed Aïdara.
Xamal ne la, gis nga sunu dëkk bi ñu nekk nii, Macky Sall dafa am ñu muy téye ak ñu mu dul téye. Liñ bëggoon nag amul. Xoolal fee rond point bële ba rond point bii ba rond point Massam, lépp ay gémi la. Moo lay wane dañoo ñëwoon pour saccager sunu gox, après jël Ahmed Aïdara ko locomotive. Tey ba ñoo préparé woon, xam lu ñu doon xaar tey, justice joxe verdict na condamné na ko 2 jours sax. Su boobaa ñu xam ñun tey lan lañ naroon, ñi nga xam Ahmed Aïdara lan la liggéeyal Géejawaay. Te gis nga sénégalais yi, na ñëpp jël seen responsable si Macky Sall, parce que du président boo xamante ne nii day defar dëkk. Xam na ne troisième mandat mënatul nekk. Léegi day saccager, léegi day bordel, léegi day jaay doole. Foofu la tollu nit ñi. Képp koo xamante ne ni alalu àdduna bi jaral na la nga ànd ak Macky Sall, barki Seydina moo xam ne su ndox mi tawee suuf, Yàlla na Yàlla yóbbu safara.
Selon yow, lan moo nekk point bu déterminant ci audience bi? Lan moo tax ñu libéré ko? Ndax ki nga xamante ni mooy procureur bi daf doon sàkku à ce que ñu daaj ko 6 weer kaso, benn weer bu muy tëdd. Donc yow, lan moo tax ñu daal di ko?
Ahmed Aïdara ñàkkul mbokk, ah, te justice ay këyitam la yor. Ahmed Aïdara ay mbokkam ñu yor nañ sunguf, ñu yor nañuy reen, ñu yor nañuy galañ. Ku nekk li nga mën ngay def. Mais dama ne la tey jii laa la wax, bu ñu tëjoon Ahmed Aïdara, ngay xam Ahmed Aïdara lan lay représenté si biir dëkk bi fii. Te Macky Sall tuuti na si kéréel Ahmed Aïdara benn problème bu gën a toll tarfatal ay ni barke Seydina Limaamu.